عليه استواء.
Lu waral loolu?
ثم نادى على الخلائق نادنا أولد الحسر تاب منكم هراء.
Waaye lii, ndax ni simple dana ko bind, ndax ni simple dana ko dégg. Nitu xaqiqa moo koy bind, xaqiqa yi moo koy dégg. Dëgg la de. Aizul minbari la daa yawmi jamaa. Dañ koy tegal benn seize yamal xeam, mu ñëw toog si leen. Istawa ala arsh. Te ku xam Yàlla ku ne istawa ala arsh, xam nga ne wér. Lan mooy arsh? Qabla wujudil arsh wallahu wal kursi. Arsh boobu bu fekkee mooy arwaa ba ka toog ca ruugu, istawa ala arsh. Moo tax bàyyi dem na màkk, waa ji di firi alquran na yonent baa ngi toog si, Yàllaa ngi toog sa istawa am nga mbàyyi na sées baa ngi feeñ. Yàlla ba mu fa toogee dara feeñ. Te Yàlla boobu bàyyi wax moom la wax fii barki démb ne Yàlla boobu tiijaan la. Coow laa ngi ci bëri lool, waaye ki wax wax ji du ragal te du jaay. Li mu wax leer na ko. Billahi alladi laa ilaha illa hu, képp ku ko wedd, Sang Njaay nee na képp ku ko weddi moom Sang Njaay mii, dara doxul sa diggante safara lu may dee. Te billahi alladi laa ilaha illa huwa, bala ngaa dee Yàlla dana la mbugal, parce que yow da nga xamagul li wilaaya, parce que wilaaya ndax du Yàlla. Mais dañ la ko indil ba nga xam ne mooy Yàlla. Boo nee bismi, wilaaya génnagul. Boo ne Allah, wilaaya génnagul. Boo ne Rahman, wilaaya la cib. Te yaa wax ne Rahman moo Yàlla. Yéen ñëpp loolu ngeen wax. Yéen ñëpp wax ngeen ne Rahman moo Yàlla. Ba am gaa yi inkaar di inkaar mawlid bi, naan ñun ñooy ibaadu Rahman. Kon d'accord ngeen ne Yàlla mooy Rahman te Rahman mooy wilaaya. Bu Sang Njaay waxee ne Yàlla tiijaan nga wedd, amoo lan la, xamoo luy tiijaan, xamoo ko, xamoo ko. Seex Tijaan mooy wali Yàlla, mooy wali wali. Nga ne déedéet, dof. Seex Tijaan loolu lañ la ko bëgg a may. Seex Tijaan amul lu xew, mooy magasin bi mu dëkk, fa la ñuy reproduire wali Yàlla. Moom du wali, mooy wali wali. Wala nga ne Seex Tijaan mooy wilaaya. Ay bi muy indi amul noo koy taawile, da ngay tappale donc. Moo tax nga bañ nit ñi xam ne yow muur pour di ko fi. Allahu wal wali, nga ne Yàlla moom mi ko ñu baax, du dëgg. Allahu Yàlla woo moom al waliyu, mooy waliyu bi, mooy waliyu bi. Te waliyu bi mooy Seex Tijaan, benn waliyu. Innama waliyukumu allahu wa rasul. Lii moo gën a garaawat. Seen wali mooy Yàlla, mooy yonent. Bu dee allahu mooy Yàlla, yéen a ko wax de. Innama waliyukum allahu wa rasul. Waaye boo bëggee tappale daa innama waliyukum allahu wa rasul mooy ku baax, Yàlla ak yonent ñoo la méngoo. Loolu ngay wax, loolu du tus. Innama waliyukum, seen wali bi mufrad la. Allahu mooy Yàlla, wa rasul te mooy yonent bi. Allahu akbar. Amul nooy def. Te bii moo ci gën a tuuti. Yeneen aay ci Alxuraan mu génne da ngay dee benn yoon, ndaxte bii dafa feeñ moo tax mu indi. Waaye Seex Tijaan li na dëkk la neen la. Seex Tijaan toog na ak yonent bi di waxtaan ak moom, dem usaajiw di am daal. Seex Tijaan ne yonent bi: anta abu ruuxaaniyati wa bunu jusmaani. Yaay sama bàyyi ruux, waaye yaay sama doomu yaram. Loolu mooy lan? Kon Seex Tijaan dafa jur yonent bi, yonent bi jur Seex Tijaan. Yow loolu da nga ko mën a dégg, sa xol da ko àttan. Nu nga ko juree? Jur kay li ci xam mooy góor jigéen, sëy am doom jur. Waaye bii ca asal ba xamee li asalu asal moo jur asal asalu asal, nga xam luy abat moo jur abat abadu abat bu ñuy sonal. Anta abu ruwaaniti wa ibnu jusmaani. Sang Njaay nee na ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Sang Njaay nee na ñu ngi nuyu mi daa foon Yàlla yi. Sang Njaay nee na ñu ngi ndokkeel àddina bi. Baay rek daanu nee na Yàllaa ngi julli ci yonent bi. Fekk mi ndaa foon yi ñu ngi feeñ rek, Yàlla di julli rek. Kon julli gi du jeex, éternellement lay ne ba saa taxaw. Même bu duggee aljana, Yàlla di julli rek. Sëlmal mukk, Yàlla du jeex. Comme du jeex, ñu sëlmal. Suma salaatu alal imaamil baraya. Ah, ba mu jeex. Mu ngi ndokkeel ñëpp, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di wax encore une fois ne mbokk yi, bandi yi ne suñ gannaaw di inkaar, doomi Abu Jahlin leen, ay doomi Firawnu leen. Bépp inkaar kat buy inkaar di laqu-laqal làmmiñam, te inkaar kat foo ko fekk bu ne ngoññ ngoñooral dóor ko mbéj ngay bëgg, parce que waxam du sus, da ngay xam ne kii dafa mer. Am na ñoo xam ne si inkaarkat yi seen gémmiñ mu ngi mel ni gannaawu mbanku wala kanamu mbanku. Ñoom déeguñ bëgg nekk mbanku. Kooku mën naa inkaar kan te li nga jaaxal si inkaar doo woote xam-xam mukk. Kenn ku teg xam-xam doo ko gis. Inkaarkat yëpp la wax. Inkaarkat boo gis daa bëgg a falu, waaye doo falu rek. Saman bii falu jeex. Waaw, falu rek nga bëgg te doo falu, doo falu mukk. Sang Njaay nee na moo ko wax. Moom nag bëggul tontuwante, ndax am na ñu ko tontu ñu bari te moo leen téye ci tontu. Mor Diagne, sëñ Mor Diagne, Mor Diagne, doo sëñ sax, tooñ nga, tooñ nga Sang Njaay tooñ yu bari te du benn du ñaar. Ba nga njëkkee tooñ dalaa woo jullit ak morom ngeen waxtaan, ngeen dëppoo, ngeen bàyyi, nga dem fa ngay waxtaanee weeje. Moom ragalul nga weeje, ndax li wax ayu dala wax nag ne booy wax xamal li ngay wax. Moom defu la dara te li ngay wax def ko, te wax na ne nee na moom dafa plainte te moom leen waroon na plainte. Moor Moor Momor Momar mooy Moor Moor kii sax du Momar, Momar sax Moor Moor mooy dee rek ku nga dee. Bu fekkee dañ la koo nettali, yow déggoo Alxuraan, déggoo diine. Alxuraan la waxoon: in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu. Buñ la xibaaree xibaar balaa nga saa wax leerlu ko. Wallahi ladi laa ilaha illa hu, Sang Njaay moo tax poste plainte kenn ku ko wax fen ak koo mën a doon waxoo dëgg. Au contraire, moom dañ ko porte plainte ba tëj ay booyam. Moom bu porté plainte day jàpp parce que dañ ko tooñ. Sëñ Moor, arrièreal Moor, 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 arrièreal Moor, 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 li nga wax du dëgg de. Nga ne bu nekkoon ci pays boo xam dañuy àtte l'islam. Kon Moor, yow yaa ngi wax tuumaal waa Sénégal de. Kon nga ne Sénégal amul l'islam. Moor, Moor, tooñ nga, tooñ nga Sénégal sax. Te Moor, Moor, li nga wax du dëgg de. Moom Sang Njaay, bés buñ ko wooyee ci débat yi mel nii ci Sénégal, pare na bu yàgg wuy si leen ci loolu. Te billaay soo amul ndam mu dagg kurusam. Dana leen wan ci yonent bi wax yoo xam ne xamu leen ci dara. Inna min al ilmi ka hayatin maknun laa ya'lamu illa al ulama billah fa iza nataqu bi laa yunkiru illa ahlul qurrati billah. Ñooru ñooñ yow Moor kana déggoo hadis bi, hadis baa ngi lay dal. Moor, laa yunkiru illa ahlul qurrati billah. Moor, laa yunkiruhu illa ahlul qurrati billah. Inna min al ilmi ka hayatil maknun. Boo xam Moor dellul gannaaw. Sang bi nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax. Loolu la ci bëggoon a wax.
Nee na jaruloo ko toog di def live Moor. Nee na Moor doomam def na ci live, waaye su ko yëgoon du ko def, jaru ko, parce que gars yi bës lañ bëgg. Jamono bii ku bëgg bës, Sang Njaay waxal ci moom, da nga am bës. Loolu mooy li am. Ku bëgg bës, waxal Sang Njaay. Soo ci wax ñu ne ko kan la, ñi commencé xool yaay kan, ndax Sang Njaay daj na kap àdduna. Ahaata bi sirril haq ay ihaatatin bi kulli fuhumi wal maani wa wal kanz kanz. Sang Njaay nee na mu ngi sant Yàlla bu baax. Sang Njaay nee na mu ngi nuyu umma islam bi. Nee na balaa muy tëj, taalibe baay yi nga xam ne ñu ngi def commentaire ci waxu moor boobu, taalibe yu salte leen, ay mbaam xoox leen, parce que ñooy ak ku ko mën a def doo taalibe sama taalibe bàyyi nga bàyyi mooy ñi bàyyi fay du ñëwul ci bàyyi ne woon. Yéen taalibe bàyyi yi, waaye taalibe bàyyi gi ñu ngi ànd ak yow. Yéen taalibe bàyyi yi, même buy zahir, dégg ngeen ñu ne bàyyi ab jamono taxaw na mit na bàyyi di tontu tubaab boo xam ne yéeféer la, ne kii sa xarit la te yéeféer la. Bàyyi na kan? Ñu ne kii sa xarit la, bàyyi na yéeféer la. Déedéet. Kii wali la? Déedéet. Wali wali la? Déedéet. Kii mooy wilaaya. Ci ab yéeféer la wax te wilaaya kanaa mooy Yàlla. Wala wilaaya kanaa ñi mu leen wax ne du Yàlla. Man boo ne meloo Yàlla la, meloo jëm kenn mën a taxal, amul fooy jaar. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Taalibe bàyyi yi, déglu leen seen bañeel gu bon gi, seen bañeel gi téye leen, seen xol yi bon yi téye leen. Sang Njaay ne li muy wax ba saa taxaw la, yaa ngi taxaw ci li muy wax. Soo ko laay diggut mu tontu, tontoom mu ngi ci catu làmmiñam, du xaddi ci tontu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, mu ngi dokkeel ñëpp. Xam na ne de sonal na àdduna bi. Lu tax? Li tax mu sonal leen, li tax ñu son la sonaloon yéeféeri démb ci yont bi, wax luñ xamul rek. Kese amul leneen. Cheikh Tidiane jamono coono bi nga taxoon a sonn, wax lu gaa yi xamul. Bàyyi nii sëriñ Sénégal gii ñoo ko weddoon. Lu tax? Wax luñ xamul. Kon taalibe Baay day tallu leen. Sang Njaay li muy wax, koo xam galaaj ko baa nga nopp. Mu ngi ne ñëpp di leen siyaara, di leen dokkeel. Jërëjëf sang ba, Yàlla na fi Njaay, Yàlla na fi.